Moom mu ngi ne Ousmane Sonko xaw ma ne moom moo dàq fen ñëpp. Moo dàq fen ñëpp.
Non.
Lu mu la wax te waxu la géere san day fen.
Moom Bougane Gueye Dany.
Mais fenkat la. Démb gisoo fa Wally Seck?
Waaw.
Wally gisoo ko muy jooy?
Waaw.
Lan la doon jooy?
Dafa yërëm Bougane.
Bu yërëm Bougane.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ma ci xuus. Lam fa def tas na kër jàmbur nga ama yërëm Bougane.
Déedéet, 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 déedéet. Caporal. dafa ñëwoon Apporter ko soutien.
Wally mii lam doon jooy. Wally lam doon jooy.
Oui.
Kee du Ousin?
Waaw.
Kële Ousin la booy bële.
Waaw.
Ousin la. Wally mii li mu doon jooy. Xam na ko. Pourquoi il a cité le nom de Wally Seck? Parce que xam na ni non Bougane, oh, c'est dommage. Xam na ni Wally Seck. Wally Seck moom mooy ambassadeur RTS. Pour rek jaxase Wally ak askan bi, askan wi yeewu nañ, nit ñi yeewu nañ de. Pour rek jaxase Wally Seck ak askan bi moo tax mu tudd tur Wally. Wally ay jarbaatam ñoo taxoon mu dem ca kër ga. Mais ñun xam nañ lu ci bari, mais yi ci bari ñun mënuñu ko wax. Lu ci bari sunu honneur.
Oui.
Mënuñu may ñu taxaw fii di ko wax, mais li may wax nii.
Waaw.
Wally Seck bu seetaan émission bi dina xam ni Caporal Famille li muy wax am na lu mu xam.
Caporal, loo xam?
Bari na. Non, man dama ne vie privée du ma ci dugg, su ma ci bëggoon a dugg.
Mais gëmoo ni Wally Ballago Seck mi, le golden boy de la musique sénégalaise, dafa ñëwoon apporter ko soutien?
Wally Jomaay la àndal ak Sonko. Bougane na xam loolu. Bougane woo na Wally pour Wally tëgal ko way, Wally bañ. Defal ko benn son ci élection yi, mu bañ. Wally Jomaay la àndal ak Sonko. Li mu def nii simplement c'était pour jaxase job Wally Seck ak askan wi. Wally Seck ay jarbaatam la yërëm, seen yaay nekku fa, suba la seen yaay di am at.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moomi ku baax la.
Amiin yaa
Moomi jigéen ju baax a ngi noonu. Wally Seck ay jarbaatam la demoon pour gérer, mais du Bougane de. Mais nga tudd maa ngi gërëm Wally Seck pour jaxase Wally Seck ak askan wi, ça ne marche pas.
Nee na fi ñu toll nii, moom Pape Djibril Fall, palais bi dafa yëngu parce que seen coalition bi lañ tiit. Yaa Bougane xoqatal nañ ko, dugal ko, génnee ko, mënuñ ci moom dara. Ana lan nga jàngatee Pape Djibril Fall?
Ana président, ana Leader nu muy jooyee? Pape Djibril na nga def jooy na fuu la. Pape Djibril, Youssou Ndour moo ko doon alimenté.
Moom Pape Djibril Fall.
Youssou Ndour ak Macky ñoo ak Amadou Ba ñoo leen alimenté.
Chroniqueur TFM.
Waaye ban kur bu ma wax di waxi chroniqueur, kooku ab genre bël de man la rek. Bu doon def chronique, gars yi xaw ko bëgg tur, mooy day def politique, dem député, gars yi kii baax na Assemblée nationale, mu dof nag. Fu mu dem jooy fa, parce que ne ñu président buy jooy dañu ko soxla. Président buy jooy dañu ko doyee.
Mais nee na coalition bi Coalition bi moo yëngal palais.
Pape Djibril Fall lan la def ci réew mi? Pape Djibril Fall lan la def ci réew mi? Wax ma dara lu Pape Djibril Fall def.
Moo doon toog di chroniquer, heure bu ñu xëyee dugal ko.
Toog di fen kay ngay wax.
Déedéet.
Toog di fen ngay wax. Lan la fi chroniqué? Lan la fi chroniqué lu nit ñi chroniqué wul? Pape Djibril Fall, askan wi ñoo ko yëkkati def ko ab député parce que gisoon na ni da doon défendre Ousmane Sonko, gisoon na ni dafa bëggoon Sénégal. Ndekete doomu Macky Sall la, doomu Youssou Ndour la, doomu Amadou Ba la. Ant Pape Djibril système la. Lan la def ci réew mi? Man li ma def ci réew mi, Pape Djibril da ko def ci réew mi.
Ba ñëpp taxawee ni doomu Macky Sall dafa jël yoon boppam de.
Yoonu boppam mooy lan?
Demal boppam.
Pape Djibril ko financé ci élection yi?
élection. Ah.
Pape Djibril daa mën a am lu mu campagne.
Ba ñu yëpp
Pape Djibril dafa am lu mën a joxe caution.
dafa demal boppam.
Dafa am lu mën a joxe caution. Moo tax affaire caution yi.
Oui.
Gars yi war nañ xam gars yi fu ñuy jëlee seen caution yi. Pape Djibril dafa am lu mën a demee caution 30 millions. Pape Djibril dafa am lu mu campagne. Pape Djibril ab journaliste la, amul liggéey. Pape Djibril dafa lay liggéeyee.
TFM la doon liggéey.
Waa léegi fu muy liggéey léegi nii? Gars yi ñoo koy jox. Ay dealer lañ, ñoom ñëpp a yem. Pour ñoom mën nañu nax askan wi. Mais barki démb mu taxaw fa, yow barki démb. Yàggul dara.
Coalition bi, est-ce que tiitalul palais tamit?
TFM.
Est-ce que yëngalul Coalition bi.
Ban palais? Palais yëgul ne sax coalition am na. Palais xam nga lu ñu gëm?
Sàmm Oui.
Palais xam nga lu ñu gëm. Seen parti ñoom Pastef boobu ak seen alliés yi war a dem raaf lu mu dee rafle 140 députés. Ci loolu lañ ne.
Waa Sàmm sa kàddu nag?
Kuy sàmm sa kàddu?
Ñoom.
Sàmm say fen waay. Ma ne ko sàmm say fen wéy. Sàmm sa kàddu kan kan la?
Pape Djibril Fall.
Ak kan?
Anta Babacar.
Na fay sunu impôt moom it, na bàyyam fay. Anta Babacar na bàyyam fay sunu impôt. Anta Babacar Ngom bàyyam moo demoon ba Ndengaleer nangu ay suufu jàmbur, ay nit sax bëggoon fa ñàkk seen bakkan.
Thierno Bocoum.
Anta Babacar Ngom 2019 bokkoon na ci staffu Macky Sall bi ni campagne élection présidentielle.
Ba ko ñëpp waxee loolu aussi, moom tamit ci élection yi gis nañ ko mu demal boppam.
Papaam moo ko doon négocier. Papaam xaritu Macky Sall la. Macky Sall ne ko jox ma Anta, mu ne ko jox naa la Anta, mais bu élection yi weesu nag ma delloo sama Anta. Élection yi la weesu.
Ñoom ñëpp Macky Sall lañu àndal.
Thierno Bocoum.
Non, Thierno majji majji moom amul sens. Moom xen moo ko jàpp quoi. Soxor moo ne ci xol bi. Xam na ne moom dootu mës a nekk député. Te ñoom ñii.
Waaw.
Ñoom ñett, ñoom ñeent ñii.
Waa ATEL.
Ñoom ñii.
Oui.
Kan moo ci dem ci liste département?
Loolu bëggoon naa la ci.
Cheikh Rafa, dañoo am benn nit. Ñoom dañoo am benn nit. Kan moo ci dem ci liste département ci ñoom? Ñoom ñëpp liste nationale héros. Ñoom ñu ne ñoo héros national. Héros national yëpp liste nationale lañ nekk. Ñoom daal noonu la ñuy def bu bëgg a nekk député. Ñoom ñëpp liste nationale lañ ne. Thierno Bocoum.
Oui.
Liste nationale. Anta Babacar Ngom, deuxième sur la liste. Pape Djibril Fall, liste nationale. Bougane, liste nationale. Khalifa Sall out. Amadou Ba, liste nationale. Macky Sall, liste nationale. Abdou Mbow, liste nationale. Ak kan? Aminata Mbengue Ndiaye, liste nationale. Ak kan? Farba Senghor, liste nationale. Ak kan?
Bëri nañu.
Cheikh Yérim Seck, liste nationale. Madiambal Diagne, liste nationale. Ak kan? Kan moo ci dem département? Kenn ci ñoom amul base. Ñoom ñii, kan moo ci am base?
Ñoom ñii ñoo yëngal palais.
Ban palais? Palais xamul na sax ñi am nañ. Palais kay li ñu bëgg ñoom mooy comme Bougane mais impôt bi mu yoreel mu delloo ñu ko.
Oui.
Anta Babacar Ngom bàyyam impôt bi mu yoreel mu delloo ñu ko. Khalifa Sall 1 milliard 800 yi mu yoreel ñu delloo ñu ko. Palais ci loolu lañ nekk de. Palais xamuñu sax ne lii am na. Ñoom kay ñooy taxaw naan palais bi, palais bi, palais bi, palais bi. Ay palais bi xamul ne ñii ñu ngi ci réew mi. Ñii kun mën a yëngal ñii man su ma amee fulla mënuñu ma gañe. Su ma amee fulla taxaw mënuñu ma gañe. Ñii ñëpp Amadou Ba moo ne seen ginnaaw ak Macky Sall. Waaw.
Amadou Ba ak Macky Sall ñoo nekk D'accord.
C'est un système finissant. Ñoom ñi doon lekk ci système bi yëpp feeñ nañ tey. Ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo musul laal ci système bi, mais ñoom ñii feeñ nañ ni ñoom Macky Sall la doon liggéeyal. Feeñ nan ñu lay jiiñ dëmm fekke la ngay soccoo yeelu liir. Ñu ne yéen une opposition qui s'oppose à l'opposition. Ndekete yéen Macky Sall leen doon financé ngeen opposé Ousmane Sonko.
Foo teg loolu?
Léegi ku ñu àndal ñoom? Coalition Sàmm Sa Kàddu, coalition Wallu Wallu, coalition fay la ñu sunu xaalis, coalition yeneen rey suñu doom. Ñoom ñëpp ñu dajaloo léegi ñu ne ñooy intercoalition. Bougane ak Amadou Ba ñooy ànd, Bougane ak Macky Sall lay ànd, Bougane ak Abdou Mbow ay ànd. Abdou Mbow ak Bougane, Macky Sall ak Bougane, Siré Dia ak Bougane, Idrissa Seck ak Bougane, Farba Senghor ak Bougane, Pape Samba Mboup ak Bougane, ñoom ñooy ànd. Yéen kay kon kay yàgg nga ànd ak ñoom di ko nëbbu, yàgg nga ànd ak ñoom di ko nëbbu. Te leneen li.
Oui.
Comme que moom wuyu ji na. Bëggoon nañu yóbbu ko kaso.
Oui.
Te xam na ni justice am na ci réew mi.
Waaw, moom Bougane.
Waa léegi kay nañu fay suñu xaalis.
Dina fay.
Non, dem beeg saaga yeeg dikk yeeg, xam lu ko waral? Bañ a fay pour gars yi fàtte fay bi, mais fay bi moom duñ ko fàtte. 2 milliards la ñu yoreel.
Oui.
Notel.
2 milliards.
2 milliards yi ñuy Bougane yoreel, Bougane rek, comme que moom nee na patriote la. Bëgg na réew mi.
Oui.
Foo ko dégg mu naan dëkk bi amul poste de santé, foo ko dégg mu naan dëkk bi amul ndox, foo ko dégg mu naan emploi des jeunes. Foo ko dégg mu naan dëkk bi amul salle de classe.
Oui.
Léegi notel. Bougane lim ñu yoreel 2 milliards yi ñu Bougane yoreel impôt. Mën nañ ci am 20 postes de santé équipés.
Oui.
Poste de santé bu ci nekk ñu ngi koy tabaxee 30 millions. Muy 600 millions. Bu ñu jógee ci loolu.
Waaw.
Mën nañ ci am 30 salles de classe. Salle de classe 10 millions moo koy tabax. 10 millions ci 30 salles de classe muy 300 millions. Bu ñu jógee ci loolu, mën nañ ci am 1000 mini forage. 1000. 1000 mini forage. Mini forage bu ci nekk 500 000 francs lañ koy tabaxee. Muy 500 millions. Bu ñu jógee ci loolu, mën nañoo am 6000 jeunes employés, 6000 jeunes yoo xam te ni weer wu ne dañ leen fay 100 000 francs. Boo ko dajalee mu nekk 2 milliards. Nañu fay suñu xaalis. Réew mi daa metti, réew mi dafa jaxasoo, réew mi amul liggéey, amul dara. 6000 jeunes a ngi nii di taxawaalu. Bougane yaa tax ñuy taxawaalu. Boo ñu fayoon suñuy 2 milliards, 6000 jeunes yooyu ku ci ne nan la fay salaire 100 000 francs weeru ne. Boo ñu fayoon suñuy 2 milliards, Xosanto, Misra Sirimana, Saraya, Ndungu Siin ak dëkk yooyu nga xam te ne waroon nga fa nga dañoo manqué poste de santé. 20 postes de santé yii 600 millions donc la. Boo ñu fayoon suñu 2 milliards, mën nañu tabax 20 postes de santé. Nga ne fii amul école, fii abri provisoire la, gouvernement bi liggéey ñu yore nga ñu 2 milliards. Boo ñu fayoon suñu 2 milliards, nañ ci am 20 salles de classe équipées. Dëkk bi amul ndox, dëkk bi amul ndox, dëkk bi amul ndox. Boo ñu fayoon suñu.